Jambaar Production, cosaan ne te ñëwa no saax la tan tapil caako.
Ginnaaw bi ñu yëngalee fële ca centre culturel bu Douta Seck, Jàmbaar ne yemuñu foofu, dañ koy yóbbuwaat fële ca la 2STV. Le 8 février lay am, troisième daje Franc ak Tapha Tine. Ah, Jàmbaar loo narati? Combat bu am ceinture, combat boobu war naa métti. Looloo waral Jàmbaar Production yóbbu ko fële ca la 2STV. 20 mbër yëpp ñoo fay dajaloo, ñu wane aada ak cosaan ak ambiance bu jéggi dayo. Franc, lan nga waxoon Tapha Tine?
Bu gaawee maa mën, bu yéexee maa mën.
Tapha Tine, lan nga wax Franc?
Maa la mën, maa la doole, maa la dàq bëre.
Loolu yëpp seen daje bu mujj fële ci la 2STV le 8 février la ak Jàmbaar Production. Bu wax bi baree du ñoom, waaye bu jëf ci bëree ñoom la. Jërëjëf mbokk yi ñuy seetaan ci Jàmbaar News. Mbokk yi, nuyu nañ leen bu baax, am kontaante ak mbégte. Comme niñ leen koy defalee saa su ne, ñu fas yéene jëm la 15 février fële ci Arène Nationale ak Jàmbaar Production. Mbokk yi, xale yi ñu war a fas yéene seeti, ñu war a bëre ci journée bi, Macha Allah, ñu ngi ciy góorgóorlu bëgg a seete xale yi benn par benn. Waaye xale bi nag dafa nekk ndaanaan, xale boo xamante ne diggante Yëmbal, Kër Masaar, diggante Buun, côté boobu moom xale bi daf fiy drainer ful bu baree bare bare bare. Waaye xale la boo xamante ne macha Allah, làmb mu ngi ci wane boppam. Tey moom la ñu fas yéene seet si, waxtaan ak moom. Ndax na wolof moo ne ku bokk ci gétt gi naan ci meew mi. Day bëri ci journée bu mag, waaye xale bi li muy mobiliser jafe na mbër di fayee ko ay millions di ko mobiliser. Te yaakaar naa ne bu ñëwee ànd ak grand frère am Baba Jaxal, ndax nee na Baba Jaxal mooy DG mbër yi. Signature ba keroog loolu la wax, waaye am na ci mbër yu fipp wan ni ko Baba Jaxal du dara, waaye loolu dinañ ci waxtaan ak moom. Ñu nuyu ko, bàyyi ko mu nuyu mbokk internet di. Poutine la tudd, ñu ngi koy nuyu baax di la siyaar. Booy, maa ngi lay nuyu baax di la siyaar.
Waaw Baye Jëli, ginnaaw bañ sante Yàlla, julli si Yonent bi, di sant suñ ñaari waajur bu baax. Waa di nuyu waa Yëmbal gi yëpp, xam nga, di nuyu waa 100% Yëmbal gi, ku si mel ni suñ grand général Malika, Bulldozer armée, xam nga, ak Papa Dia, ñëpp, képp ku ne si 100% bi rek ñoo ngi lay nuyu bu baax, di la jox sa waaj waay. Waa di ñaanal tamit suñ grand Baba Jaxal bu baax a baax, DG booy. Waaw.
Booy la nekk DG di keroog wax nga loolu.
Waaw, mooy DG booy, booy balbal yëpp mooy seen DG. Loolu la Yàlla dogal quoi. Waaw, teel a nangu day yombali duma quoi. Noonu la demee nag. Di ko ñaanal ndam bu baax a baax a baax a baax. Di nuyuwaat sama papa Bolo bu baax ak sama papa kii ni Cité 205 ak sama doomu yaay Sigil. Di ñaanal tamit sama doomu yaay Arafas ak bébé Talfa. Di leen ñaanal bu baax a baax, natt bi tegg seen kaw. Waaw, noonu la demee.
Bi mooy sa ñaata combat?
Bi mooy sama cinquième combat.
Cinquième combat.
Waaw.
Nga am ñaata victoire?
Maa ngi si quatre victoire. Maa ngi si quatre victoire, di sant Yàlla bu baax.
Mosoo dégg muñal?
Non, mooy loolu, loolu moom du dara moom. Waaw, ndimbalu suñu borom la rek. Ah, tey jii ñun mënuñ dara, ay ndaw lañ. Waaw, dañuy dem di sàkku rek, suñu borom duñ suturaal, mais du dara.
Avant Ñamala ak Plateau, kan nga ci bëre la?
Non, Ñamala laa bëree sama premier combat.
Ñamala.
Waaw.
Premier combat nga am Ñamala?
Ñamala laa bëreel sama premier combat. Ma bëreeg Papa Jaba, bëreeg Plateau ak kii nii. Sama deuxième combat kii laa ko bëreel, Bébé Zarko bu Parcelle. Waaw, moom laa ko bëreel.
Est-ce que ki nga dugg nii xam nga ko?
Waaw, moom isa xam na moom.
Yow laay laaj parce que moom musul dégg muñal. Combat bi weesu la daanu. Te xalaatul daanu daanuwaat parce que xale yi dañ naan xale du juum juumaat.
Waaw, ñun ñii tamit xalaatuñ daanu. Ñaanuñu ko Yàlla léegi sax. Yaa ngi dégg? Waaw, ñun xam nañ ko si xamul làmb, si xamul làmb nii lañ ko xamee rek. Waaw, mais concerné wuñ si dara. Waaw, bis ba lu lépp lu fay xew ñoo koy def si kàttanu suñu borom.
Combat bu mujj seetaan nga?
Waaw, yow seetaan nga samay combat yow.
Yow seetaan nga combat Zene bu mujj?
Yow seetaan nga samay combat bu njëkk.
Man ngay bëreel, Zene ngay bëreel, te nga xam Zene, xamal ki ngay bëreel. Balaa ngay bëreel laa mujj jeex nga xaw ma ko woon.
Kooku nee naa la xaw ma ko, xamul làmb laa ko xam nii, mais xaw ma ko. Déggoo ma de, bàyyi jël.
Ah, man kay dégg naa la, xamoo ko. Est-ce que loolu nga moom xam na la bu baax de.
Waaw, xam man moom xam na ma. Nice, comme que xam na ma rek, nice. Waaw, déggoo ñu naan la Poutine du ay foo. Waaw, bii booy bu ndaw bi la. Daa am fu ñu teg suñ bët quoi. Waaw, kon kii nekkul moo ñuy téye. Bàyyi ba bàyyi baa la. Kii du moo ñuy téye de. Daa am fu ñu teg suñ bët. Danañ fa war a egg.
Journée bi ngay bëre di ci bëre, mu nekk événement bu mag. Say grand frère ñëpp di ci bëre, Baba Jaxal surtout di ci bëre. Nan ngeen fas yéene génnee? Ndax nag yaa waxoon mooy DG booy, man moom xam naa ne Baba Jaxal da daan mobiliser, léegi sax gëj naa mobiliser, waaye da daan mobiliser. Est-ce que combat bi di ngeen ñëw?
Si kàttanu suñu borom. Waaw, ku yéex doo am place. Le 15, le 15, incha Allah, job def sa poche la ñu woote. Job def sa poche, après sama grand baabu dina la ko décortiquer. Ku yéex doo am place. War na sëñ Bamba. Dañuy tëj caabi bi, stade bi dañ koy tëj.
Bu Siteu koy tëj.
Stade bi ñun ñoo koy tëj, damm caabi bi. Déggoo ma de. Musu ñëw ñëw stade ñu naan kii mobilisé wul wala kii nii wala nii. Waaw, te bii moo si raw foofu, ndax nee naa la daa am fu ñu teg suñu bët quoi. Waaw, te dañoo war a egg si kaw. War na sëñ Bamba.
Xanaa du Poutine mi ma yaakaar nga tuddee sa bopp?
Waaw.
Lu tax nga tuddee ko sa bopp?
Waaw, Poutine boobu mooy loolu. Dama maam si jombeeg fulla bi ak fit bi bu ne si moom lépp moo ngi si man.
Ak ñeme xeex.
Ak ñeme xeex, lépp a ngi si moom.
Di woote xeex.
Waaw, moo ngi si man. Man nee naa waaw, ñuy woote badar kii bàyyi nii, ñuy woote xare badar bàyyi nii. Ñuy woote xare badar bàyyi nii. Man maay badar bi.
Petit Général la.
Waaw, Petit day woote xare.
Xare lay woote.
Moom xare lay woote. Le 15 incha Allah badar bu tar laa koy indil. War na sëñ Bamba, dina xeex, dina bëre.
Yow mi di ko xeex la.
Waaw, làmb ji bu ko neexee man ak moom laa la wax, ñu takk sama benn tànk, ñu takk tànkam.
Takk moom du ci am. Takk tànk moom kenn waxu ko ci.
Dama lay wax waa maam pour mu gën a leer, ñu takk sama tànk, takk tànkam. Ku arrière ñu jox la ñu ñàkk nga. Waaye.
Ànd ak Baba Jaxal, ànd ak général Malika di entraîner, lan la la mën a yokk?
Waaw, ñoom moom ñoo ñuy yokk fu la ginnaaw yàlla. Tey jii ni buñ bëggee làmb ñoom ñoo tax waa. Waaw, ndax tey jii ni ñun bañ juddoo ba léegi fii lañ leen fekk, xam nga si làmb lañ leen fekk. Waa tamit ñoom tamit ñu ngi siy encouragé bu baax, duñu wan yoon bi, duñu tàggat, duñu xamal lu baax, duñu tere lu bon tamit. Yaa ngi dégg? Waaw, kon tey jii nii ñoom ñoo ñuy yokk fula ak fit ak jàmbaar ba tey jii lii yëpp ñoom ñoo ko waral quoi. Waaw, di leen si santaat bu baax a baax a baax. Waaw.
Bool say supporter, ndax yaakaar naa ne am ngeen beneen face to face, ndax bii passé nag ñëw nga fa yëngal, am na booy yu la xaw a mere, mais comme yéen ñëpp a ngi ci contrat, xam naa su ngeen paree yéen seen biir bu ngeen a laalewaat seen biir.
Waaw, loolu lu fee sama grand baaba keroog wax na la lu am solo. Waaw, nee na la bul tontu waxu bañ. Waaw, bul tontu, bul faale. Yee bojo bojo yi duñ leen tontu de. Waaw, ay code la, bojo bojo yi du ñu ak ñoom. War na sëñ Touba di woo waa yëmbal gi yëpp nag le 15 incha Allah. Waaw, comme niñ koy waxee rek si non à la violence. Waaw, ñun si non à la violence dañuy doxee quoi. Waaw, di woo suñu supporter yëpp. Waaw, di woo tamit autorités yi yëmbal yi ñu ñëw jàpp si bu baax a baax si làmb ji, ñëw jàpp si ticket yi, xam nga, jàpp si bolo gi ndax booy dem stade, jàpp si kaar yi tamit. Sama signature bi passé tamit war na sëñ Touba, oto bu ma yóbbu sax amuma ko. War na sëñ Touba.
Noo mujjee def?
Wallaay wallaay, toog naa ba ay 19 heures, toog naa ba ay 19 heures aw ma oto bu may yóbbu. Billaay wallaay, booy di lijjanti ay wecc yu may jëlal ay oto. Booy kenn demu si, ñaari oto yu ndaw kese laa mujjee jël. War na alxuraanu karim.
Mais loolu nag daa mel ni def nga ci jàngat. Parce que tey boo demee ba amoo oto yu la war a yóbbu, bisa ngi ñëw sa oto bopp nga war a dugg, ay mbooloo dañ la war a topp, ñu ci bari yaa leen war a jëlal carte, jàppale sax dañ la koy ñaan.
Waaw, incha Allah làmb moom ñun ñoo ngi si làmb rek, te si kàttanu yàlla moom bu nekkee jom ak fulla ak fayda mooy maye loolu noonu yëpp. Waaw, kon xam nañ dinañ ko am ko waa. Waaw, ndax lépp moo ngi si ñun. War na sëñ Bamba. Mais en tout cas daal ñun daal ay ndaw lañ te làmb lañ yaakaar, làmb mooy suñ métier. Waaw, dañoo bàyyi suñ lépp ndax làmb. Waaw, kon tey jii nii amaana buñ jugee di dem xare ji, waaw, autorité yëmbal yi war nañoo jóg jàppale ñu bu baax a baax. Waaw, ndax saa ñuy dem drapeau yëmbal la ñuy porté. Waaw, drapeau yëmbal la ñuy boot fu ñu mënta dem. Waaw, duñ ko mës a cuub tamit. Waaw, di woo waa mairie yëmbal gi bu baax a baax. Satsi borom Kër Massar maa ngi koy woo, Satsi borom Kër Massar maa ngi koy woo, di woo waa marché Kër Massar bi yëpp. Waaw, di woo waa Poste Thiaroye, waa Poste Thiaroye maa leen di woo, ñoom ñëpp maa leen di woo. Di woo tamit waa Jaxaay, waa Jaxaay maa leen di woo, di woo waa yëmbal gi yëpp, ku lim jim ko. Waa yëmbal gi yëpp maa leen di woo. Di woo maa xadi cubb, maa xadi cubb maa ngay woo ak sama papa Saloum. Waaw, loolu moom bàyyi naa ko si loxom quoi. Waaw, bàyyi naa ko si loxom mu jàpp si bu baax a baax. Waaw, di sant sama waa écurie bu baax. Waaw, ku si mel ni sama coach Mor Fall, papa Saloum, jët si ñëpp maa leen sant, ama seen fay quoi. Waaw, di sant waa Mbour tamit, sama famille yaay. Waaw, maa leen sant ñoom ñëpp, di santaale sama yaay bu baax a baax a baax. Waaw, di ko wax yaay ñooxal ñaani rek. Waaw, yàlla baax na. Noonu la demee.
Jërëjëf.
Waaw, jaayëf. Noonu la demee. Aja baay baax.
Jaajëf.
Jambaar Production, cosaan ne te ñëw ano saxla tan tapil
Ginnaaw bi ñu yëngalee fële ca centre culturel bu Douta Seck, jàmbaar ne yemuñu foofu, dañ koy yóbbuwaat fële ca la 2STV. Le 8 février lay am troisième daje Franc ak Tapha Tine. Ah, jàmbaar loo narati combat bu am ceinture, combat boobu war naa métti. Looloo waral Jàmbaar Production yóbbu ko fële ca la 2STV. 20 mbër yëpp ñoo fay dajaloo, ñu wane aada ak cosaan ak ambiance bu jéggi dayo. Franc, lan nga waxoon Tapha Tine?
Bu
Gaawee maa mën, bu yéexee maa mën.
Tapha Tine, lan nga wax Franc?
Maa la mën, maa la doole, maa la dàq bëre.
Loolu yëpp seen daje bu mujj fële ci la 2STV le 8 février la ak Jàmbaar Production. Wax bi baree du ñoom, waaye bu jëf ci bëree ñoom la.